Jour.
Jërëjëf Chérif, xibaar yi nag dañu koy jéem a tënk rek ndax waxtu wi danoo dàpp. Dañu koy doore ak xibaar yu tukkee ci parti bi di PUR, Parti pour l'unité et le rassemblement. Moom nag ak njiitam El Hadj Issa Sall ne dina jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi àllarba bi bu 10 waxtu jotee ci quartier général am. Moom nag El Hadj Issa Sall nee na dina indi ay leeral ci jafe-jafe yi amoon ca Bakel ba ñu ne ñetti nit dañ cee ñàkk seen bakken, am ñu ci gaañu te ñu tuddaale woon ci ñi nga xam ne moom la àndal di liggéey. Dañuy des ba tey ci xibaar yi ak suñu ndaw yi nga xam ne ñoo ñu toppal candidat yi. Kiñ ci njëkkee mu di Ibrahima Kane. Ibrahima moom moo ànd ak candidat bi di Ousmane Sonko. Ñoom nag ñu ngay wëy di xool biir réew mi, dafay caravane jaar Bignona, bokkal Kafountine. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Astou.
Bismillah, dalal jàmm. Waxtu wi dañoo tënk, waaye yaakaar naa war nañoo mën a cof tuuti ci ku nekk.
Waaw, ñu tënk ko rek ndax jamono ji Goudomp la ñu jëm. Buñ fa jógee def ci Bignona pour amal fa meeting bi. Leneen lu ñu mën a jàpp mooy am na localité yu bëri yoo xam visité na ko, lu ci mel ne Oussouye, Cap Skirring, Elinkine, yooyu yëpp dem na fa. Maanaam du ñu dellu si sax ci li nga xamante ne moom mooy programme, comme ta waxtu yi njett nañu. Wante daal jàpp leen ne Ousmane Sonko wax na ne moom bu amee nag, buñ ko falee, maanaam dina dem dissoudre li nga xamante ne moom mooy Assemblée nationale. Loolee nag du lu bees, ndaxte président bu ñëw rek lu ni mel daanaka loolu ngay def pour jéem a wut majorité. Ci tënk daal, asu jàpp leen ne état bu tey bi daanaka li ci ëpp dañuy rouler, yeggaguñ ci Bignona fa ñu war a amalee meeting bi.
Jërëjëf Ibrahima Kane, dinañ jéem a jokkaat ak yow ci kanam ngir xool ndax egg ngeen Bignona ak lu ngeen fa fekk, ndax meeting ba door na ak déet. Geneenuk ndaw gu ñu nekkal ci biir réew mi mu di Pape Fara Ñing, moom ba tey moo ñu toppal candidat bi di Idrissa Seck. Pape Fara, bismillah, dafa mel ne yéen a ngi booru Sédhiou de.
Waaw, Idrissa Seck mu ngi nii sax ci wax di danook waa Bignona, ndax dugal ci gox yooyu yëpp nga xam ne ci la nekk. Waaye fii nag gën ndax nag na ne moom li ko dëkk des bi, maanaam moom la ñu jox Idrissa Seck, ñu may leen ci tuuti rek.
Suñu coalition bii nga xam ne taxaw na, président Pape Diop taxaw nii, Mamadou Diop Decroix, Amsatou Sow Sidibé.
Pape Fara, Pape Fara, mu mel ne waxtu wi daf ñoo tënk, déglu waxtaan woowu dinañu xaw a jafe tuuti, ñàkkulu ci suñu yeneen jotaay xibaar. Pape Fara ñu ngi dina ci dellusiwaat, fas yéene ko yaatal ci nu mu gën a yembe. Ñu wax ak keneen mu di Alassane Ba. Alassane Ba moom moo ñu toppal candidat bi di Macky Sall, nekk njiital coalition Benno Bokk Yaakaar. Alassane, bismillah, nuyu naa la.
Astou, fay naa la.
Mu mel ne tey ci bés bi ñetti meeting ngeen nasoon.
Ñetti bu mujj bi la ñuy jëm di def ni muy fële ca Kaolack, stade Lamine Gueye, foofu la meeting bu mujj bi amee tey. Astou, jàppal ni bu njëkk bi ci Bounkiling la amee, ñaareel bi la ñuy door a pare nii ca Nioro du Rip. Xam nga ni foofu kilifa yi fa nekk ci njiit lu Moustapha Niass dalal la Benno Bokk Yaakaar, rassuré ko itam ci li nga xamante ni moo di ndam ca ba sup 24 février bi ñu dëgmal. Astou, moom président Macky Sall di président di candidat coalition Benno Bokk Yaakaar gëm li ni mel ba tax na sax nee na foofu daanaka adversaire am yi bu yaboo nañu noppi, ndax mokk na ne te ndam li dana ko am foofu. Ne dellu si waat na ci kàddum nag ci jéego yi nga xamante ni def nañ ko, surtout lu jëm ci wàllum mbayum gerte. Xam nga boo tuddee Nioro jë wax lu jëm ci wàllum gerte. Dellu si waat na ci performance yi ci 7 at yi weesu nga xam ne moo tegu, moo nekkoon ci nguur gi wala boo nekk ci nguur gi. Nee na lii nga xamante ni moo di ci wàllum exportation dimbale na ci baykat yi ci wàllum njaay meek yooyu yëpp. Dellu si waat na ci, Astu, ci tënk rek. Nee na itam lu toll ci 45 centre de formation comme bu nekk fii ci Nioro daañ ko tabax ci département yëpp ngir fexe ba ndaw ñi am ci liggéey. Astu Mbène, wax nga ko, premier meeting bi ca Bounkiling la amee. Dellu si waat na ci lu jëm ci wàllum désenclavement la wax ak mbay ak li nga xamante ni moo di Promovilles, PUDC, ay programme la ngir fexe ba yoon am, ndox am, courant am, yooyu yëpp waxaan na ci. Astu, xam nga ni ca Ziguinchor lañ bàyyi ko ginnaaw bañ ko fanaane démb foofu nag. Certainement seetaan ngeen élément bi nga xamante ni moom Macky Sall dellu si waat na ci ñaawlu li xewoon ca Tamba, ba tax na nee na itam yoon dañu ci def liggéeyam te yónni woon na sax ci Kaba. Certainement seetaan ngeen ko ngir dem wàllu ci wala boog yóbbu njaalam ci njaboot yooyu, Astou Mbène.
Jërëjëf Alassane Ba, xali bi mat na, ñu jéem a jokkoo ak geneenuk ndaw moom ñu toppal Madické Niang, moom itamit ma nga ca booru Kaffrine jàpp Kaolack di Saprera. Bu dee yaa ngi ci bu mu jokkoo bi, bismillah.
Maa ngi lay fay, soxna Astou.
Nuyu naa la bu baax. Ayca, foo féetee diggante Kaffrine ak Kaolack, foo ci?
Waaw, dëgg la, soxna Astou, jërëjëf. Ñu ngi dëkk bi ñuy wax Bamba Thialène. Bamba Thialène nekk nag département Koumpentoum. Instant bi may wax yow, maître Madické Niang moo jël parole di def ay promesse yi nga xam ne ñoom population bi nga xam ne ñoo nekk département de Koumpentoum, à 32, 33 kilomètres de département boobu, muy dëkk bi mu la wax sànq, mooy Bamba Thialène. Ñoom nag nañu c'est la première fois ci élection yi, campagne électorale bi, ab candidat ñëw fii. Moo tax waa dëkk bi yëpp génn nañu déglu proposition yi nga xam ne moom la leen candidat bi indil. Mais ñoom, avant candidat bi di wax, am na ñaar ñetti problème yoo xam ne su yëpp yëkkati nañ ko. Bu ci jëkk mooy wàllu njaayum gerte gi. Ñoom nee nañu bay jaay gerte mooy jafe-jafe. Beneen mbir bu nga xam ne waa Bamba Thialène bëgg nañ ko mooy seen étudiants yi ku leen jàppale. Di nga gis ko ci jàng ba am bac, waaye bu demee Dakar aussi, pour mu mën faa nekk ay problème la, ndax fii ak Dakar, il faut dire que dafa sori lool lool lool. Beneen mbir également mooy wàllu santé. Wàllu santé waaye itteel na lool waa Bamba Thialène, ba nga xam ne maître Madické Niang nee na bu su fi taxawee dinañ defal ay dispensaire, waaye du nekk ay tabax kese, dafay nekk dispensaire yoo xam ne def leen équipé. Fi mu toll nii foofu la ñu nekk, Bamba Thialène. Bu ñu si fi jógee ñu ngi Kaffrine, bu ñu jógee Kaffrine ñu ngi beneen dëkk bu jógee Kaffrine mooy Koumpentoum.
Jërëjëf Dissa Préra, di la jaajëfal, di jaajëfal Ibrahima Kenn Pafara ñi nga Alassane Baye nee nañu toppal candidat yi njiit yi yëwtu bopp réew mi. Loolu moo fi nekkoon xibaar yi jëm ci campagne électorale bi ci tënk ci wolof. Ma ne diis Sara Cissé ñëw toog bu fegale ma dellu siwaat ci yeneen ub jotaayu xibaar. Jaa ngeen jëf, Chérif. Kaddu gaa ngoog.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Astou, encore une fois joyeux anniversaire.
Merci beaucoup, c'est gentil. Merci à tout le monde.
Merci.